Ngir ngëneel kon laa ilaha illallah, amul benn buru dul Yàlla. Loolu moo tax mu ne allamani maa kaana xablal xalqi.
علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق.
Xam naa man Sëñ Tuubaa ba xam la jiitu mbindaa fon yi.
Dieu m'a enseigné ce qui a existé avant les créatures.
Bi Yàlla képp doonee jëmmam ju tedd ja ni munum bindatul dara, la mu fa bind ba àddinay tukki lu leer naññ la, Cheikh Ahmadou Bamba.
علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق.
Tax mu ne àllama ne Yàlla xamal na ma maakaana la nekkoon xablal xalqi jëkk bindaa fan.
علمني ما كان قبل الخلق.
Man kaana lii bi karamin wa talxi, kooku boobu xam-xam bu ne su loo xam lan la.
من كان لي بكرم وتلق.
Sëñ Tuubaa Yàlla da daan wax ak moom, moo ko wax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sëñ bi dafa wax ci bayt di xaatimatu munaajaat yi, moom la waa ji di répété. Sëñ Tuuba mu ne: allamani ma kaana qabla alxalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Mu ne Yàlla xamal na ko la jiitu mbindaafooni. Imma Yàlla moom nekkoon na fi la jiitu mbindaafooni, wala imma Yàlla ci boppam moo ko xamal la jiitu mbindaafooni, la jiitu muy sàkk benn mbindeef, lan moo amoon ak lan moo xew ak kan mooy jëmale teraanga ci moom ak kan mooy jëmale contraire boobu ci moom. Wax yi nag di waxu naxa sa xandak, di wax yoo xam ne teguwul fenn. Benn waay buy toog la rek di wax ego trip ak tàgg sa bopp rek ak di wax loo xam ne amul benn firnde. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci nit ak jinne, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xamalu ko, amul benn bu ne Yàlla xamal na ma la jiitu mbindaafoon yi. Xadis bu wër rek, yonente sallallahu wax mu ne: kaana allahu walam yakun shay'un ma'ahu. Ci beneen riwaaya, walam yakun shay'un qablahu. Ci beneen riwaaya, walam yakun shay'un ghayrahu subhanahu wa taala. Mooy Yàlla nekk na te amul lenn lu nekk ak moom. Ci beneen riwaaya, Yàlla nekk na te amul lenn lu ko jiitu. Ci beneen riwaaya, Yàlla nekk na te amul lenn lu mu àndal. Lii mooy lu wër ci xadis ci lu yonent sallallahu alayhi wasallam lu muy wax ci borom bi. Amma borom bi balaa muy sàkk mbindeef yi, lan moo amoon ak lan moo xew, loolu du benn aaya alquran bu ko nettali, du benn xadis. Comme sëñ bi suñ ko waxee, waxam day laaj firnde. Toog di wax rek dafa yomb, toog rek na mën a xam naa xam naa. Bayti bi nag mu ngi ko wax ci xaatimatu munaajaat yi, nee na déewante bu mujj a déewante ak Yàlla. Du Yàlla moo ko dee, loolu wérul. Yàlla du dee mbindeef, lu contradiction alquran ak sunna. Benn ñaareel bi mooy Yàlla waxyu dog na ko di wax ak nit di ko dee, dog na ko maa waxyu ginnaaw bi yonent sallallahu alayhi wasallam faatoo. Te amuñu dalil sax ne yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko doon dee. Yonent bi Yàlla da doon yónni Jibril, waaye dee jëmmi dee bi ci boppam comme nuñ koy waxee. Léeg-léeg am na xadis nag yu tudd munaajaat, nam mu ci ñaan, nam mu ci wéet ak borom bi ñaan, fa wéet ak borom bi di ko ñaan, loolu mën na ne. Waaye sëñ bi munaajaat yi bii moom sëñ bi mu wax fii lu mu ci nam mooy déewante. Léegi nag lenn mooy am, la ko dee du Yàlla. Man gëm naa ni lii sañul taxaw rek di ko wax dañ koo dee. Bu fekkee dañ ko dee, la ko dee rawaan la, ay jinn la. Ndax ñëpp xamoon nañ ni mag ñi ñoom ñëpp a jàngoon xam-xam bu ñuul. Ku si jàng sharia, jàng laxdari, zi ak risaala ak yu mel noonu, jàng tuuti naxu balaaxa, dañ lay wax ni soo paree damal jàngi xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul nag mënoo ko jàng te doo ànd ak ay jinne. Xam-xam bu ñuul mooy jëfandikoo ak ay jinne. Waaw, faa nga jëfandikoo ay jinne. Waaw, jinne yi nag booy jëfandikoo ñoom léeg-léeg dañ lay dee di la jay rek. Waaw, di la jay, di la waxloo rek, ngay xëy rek di bind di wax, jàpp ni Yàlla la. Ko wax yi ay neen la, ay waxu yu teguwul fenn la, ay waxu amul preuve la. Léegi nag sëñ bi bu fekkee Yàlla xamul ak tasawuf nu ñu meloon, Mu ne Yàlla xamal na ko avant muy sàkk mindaafoon yi. Imma existe na moom avant muy sàkk mindaafoon yi, loolu moom réalité ak xel rek moo koy dàq. Ndax 1853 la juddu, faatu 1927. Naam, amul benn preuve bi wax ni moom nekkoon na fii avant Yàlla di sàkk mindaafoon yi. Comme sëñ bi lu mu bëgg a wax mooy moom la Yàlla njëkk a sàkk lépp. Bu fekkee kay moom nee na moom fekkee loolu la ci damm, moom existé na avant Yàlla di sàkk mindaafoon yi. Comme kay moom nee na imma moom la Yàlla njëkk a sàkk, te loolu wérul, dafa wut ak alxuraan ak sunna. Ndax Yàlla nee na awwalu maa xalaqa Allahu alqalam, Yàlla njëkk a sàkk mooy xalima. Ci même xadis bi mu ne ba muy sàkk xalima bi, wa kaana arshuhu alal ma, fekk arasham mu nga nekkoon ci kaw ndox. Borom xam-xam yi ñett yi la ñuy wax ne Yàlla njëkk a sàkk, ñett yi la ñu wute: imma arash bi, imma ndox mi, wala imma xalima bi. Lii moo jiitu. Tuddul benn yoon ku ñuy wax Serigne Touba, koo xam ni moom mooy doomu Maam Jaara Buso ak Maam Anta Sali. Naam, wala imma dafa bëgg wax moom mooy Yàlla moom. Bu fekkee moom nee na Yàlla xamal na ko moom avant muy sàkk dara, avant muy sàkk dara moom xamoon na, nekkoon na fi bokk. Imma dafa bëgg wax xanaa mooy deuxième Yàlla, te loolu wérul. Imma nag bu fekkee moom waxam ji lu mu ci namm mooy Yàlla da koo xamal la jiitu mindaafoon ni lan moo xewoon ci tasawuf, ba pare waxu ci dara. Ah, nañu ci ñamal benn, nañu lii moo xewoon avant Yàlla di sàkk mindaafoon yi, wala mu ñamal ñu si ñaar wala ba ñett, nañu lii ak lii ak lii. Bu ko defee mu teg dara suñuy loxo, ñu xam ne la muy wax wër na wala wérul. Comme lii ay waxu sufiyanke la yoo xam ne tagg sa bopp, bàkk sa bopp, xañ sa bopp, naan Yàllaa ma déew ak Yàlla déewu ko, ay rawaan ñoo ko déew. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.